Asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Institut Al Huda fii ci Popenguine ak ci Tiwaawoon mu ngi am ay daara yoo xam ne yenn yi internat la, muy internat yoo xam ne yenn yi sax ay internat moderne la. Am na tamit ci biir internat yooyu internat yoo xam ne dañ ko jagleel ay jigéen, ay soxna di leen jàngal, ak yoo xam ne it dañ ko jagleel ay góor. Niki noonu it am na cours en ligne yoo xam ne dañ koy def, nga xam ne foo mën a nekk ci àdduna bi rek, moo xam guddi wala bëccëg wala suba wala ngoon, 24 heures sur 24, moo xam mag wala ndaw, góor wala jigéen, di nga mën a jàng alquranul karim. Moo xam da nga koy tàmbalee ci ijji wala fer nga ijji, da nga bëgg a yokk sa àlluwa, wala sax da nga bëgg a dem ba mokkal alquranul karim. Possibilité yooyu yépp am na fii ci institut Al Huda.
Yaakaar naa ñu bëri ñoo xam ne alquran rawoon na leen te seeni occupation mayut leen léegi ñuy dem ca daara ya. Bu ñu yëgee institut bii ne ubbi na te mën na leen a jàngal, ñu nekk ci seen biir saal, ci seen biir kër, ci seen biir barabu liggéeyu, yaakaar naa da ngeen ci bëri lool ay candidat incha allah. Yàlla na ko Yàlla def.
Xanaa di rafetlu taxawaay yi Cheikh Mouhamed di taxaw ci wàllu jàngale ci ay anam yu wuute, ba nga xam ne ñu bari tolluwaay ya ñu toll du tee ñu mën caa bokk. Ubbil ko itam mag ñi nga xam ne itam dem nañ ba seeni liggéey ak seeni at moom itam am lu mu dox seen digganteeg yenn façon jàngin yi. Loolu lu am solo lu jara roy la. Fexe daal ba njàng moom fu waay mën a toll rek ak nu situation mën a demee rek, ñu jàpp ndalal ko façon jàngin boo xam ne dana ko mën a jàngee.
Wa inna as-saa'ata la aatiya.
Niki noonu it bàyyi nañ xel ñi nga xam ne ñoom ñooy tuut tànk yi gën a féete suuf, ñi nga xam ne am na 3 at jàpp 5 at. Ñoom tamit amal nañ leen école préscolaire boo xam ne tamit internat la, nga xam ne ñoom dañ fi sax. Comme ni ngeen ko xamee, institut Al Huda dafay séddalikoo ci ñaari xaaj. Ki fiy jàngee day mën a jàng alquranul karim, nga xam ne ci lay yem rek ngir mokkal ko, nga xam ne mokkal bu dëgër bu teel lay nekk, nga xam ne diir bi mu fiy nekk du bari lool, ci kemtalaayu xale bi fi capacité am toll ci wàllu mokkal. Bu ko neexee tamit mu boole ko ak enseignement général, njàngum tubaab, comme ni nga xam ne noonu lañ ko xamee ci école français yi ci Sénégal. Incha allah buntu bindu bi tàmbali na ci institut Al Huda. Mën ngeen jokkoo ak ñun ci numéro yi nga xam ne moom ngeen di gis mu affiché. Yàlla nañu Yàlla defal tawfiq, defal leen ko. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.